Yaay Mareem Jaw xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Jërëjëf sama waa ji Abdoulaye Diop, baaxkat bu mag bi, taalibe Serigne Babacar Sy. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Yàlla yàlla defal la jàmm, le fils de la Médina en fierté. Yal na yàlla sàmm la. Yacine Pouye, maa ngi lay nuyu. Mame Dieye, maa ngi leen di nuyu. Internautes yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ci RFM 94.0, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye, capitaine. Yaa noo def?
Maa ngi sant yàlla bu baax, Ababacar Ba, yaa ngi ci jàmm.
La Ngaabuyen, waaw, maa ngi sant bu baax.
Lay waxati ko de. Ma ne ko waxati ko de.
Lu ñuy wax la Ngaabuyen, la Ngaabuwa.
Ah.
Wala lan la ñuy wax yéen ñi dëkk Ngaabu?
Déet, dictionnaire bi eggul foofu. Baat indi fi ngaabu ye. Buubs indi fi ngaabu waa.
Waaw.
Ngaabu yist.
Ngaabu yist.
Ah. Xam nga où la terminé.
Waaw.
Comme Moscou. Moscovite. Ngaabu vite.
Yàlla baax na.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay kontaan.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm. Ci kóolute geek sopp gi ñu sopp xalaas. Maa ngi nuyu également Passepartout bu baax.
Di nuyu waa République fédérale de Yëmbal, maa ngi leen di kontaane bu baax. Ba ñu amee suñu indépendance ba tey kenn dégg ñu ci benn coow. Pass, maa ngi lay kontaane yow tamit.
Ababacar, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu Ndiaye, di ko ziar, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp. Ndiaye.
Okoti pa moo di. Okoti pa moo di, loolu la Mamadou Mohamed Ndiaye di bañ.
Ah.
Buggul divertissement la bañ.
Ndiaye, laaj ma.
Ndiaye, politique rek.
Laaj ma lu xew doon benn tali.
Benn tali.
Waaw.
Fii ci Dakar.
Waaw.
Lu fa xew?
4 heures. 4 heures ci ngoon.
16 heures.
Waaw. Saret. Duy ay nit ba mu fees. Jiit leen rek ay moto. Yor seeni jaasi. Ku ñu romb nangu lu nga yor.
Benn tali fii Dakar.
Benn tali bii 4 heures ci bëccëg ndar kam.
Démb.
Waaw.
Ay paas lay wax ni.
Ba muy xew nag moo ci woo, waaye comme man nag moom damaa yor njaboot gu sew. Man leen daa bàyyi ma jóg à distance rek.
Loolu moo xew benn tali.
Benn tali gii.
Luñ ci am?
Déglu.
Fii ci benn tali tey ci bëccëg bi moom li fi am musu fee am. Ab saret daal moo fi ñëw, ay booy ci ba fees, yor ay jaas ak i paaka. Ku ñu romb jël sa portable, sa sac, kenn ñëw sa riposte. Li ci nekk ëpp na 15 personnes ak ñaari deux roues. Oto bu romb dañ lay xaj sa jaas yi nga droité, ñu nangu sa sac def. Jigéen ñi taxaw fi di jël taxi super moom, ku romb yóbbu la sa portable. Fii ci benn tali tey looloo fi xew.
Digg bëccëg.
Digg bëccëg dara kam ba ngi ni taxaw.
Ban
Mën naa laa jox keneen koo xam ne tey entre 4 heures jëm 3 heures. 4 heures jëm 3 heures moo am fii tey fii ci benn tali.
Benn sareet la ak ay moto.
Benn saret ak ñaari moto. Yori jaasi ak i paaka. Bu ñu wàccee xaj nga sànni portable bi ñu dem. Kenn ñu ne dox ñoo taxaw, police dafa doon daw. Lii moom doy na waar trop.
Te ñoom ñëpp yoroon jaasi.
Amul ku ci yorul jaasi. Booy ñëpp a yori paaka gi.
Moo fa xew de. Man balaa ñu may wax, alerte yi bari woon na. Gars yi def publication yi di wax ci affaire bi, far ñoom ñu woo ma waa benn tali.
Mais est-ce que agresseurs yi ñoom ñu ngi bàyyi xel ci ñi sàcc ak ñi agressé ñëpp, te ñu mën seen a wax ni ñi sàcc nañ fii ci le lendemain bi wala le surlendemain bi la leen police ñoom ñëpp di jàpp indi leen? Est-ce que ñoom ñu ngi bàyyi xel ci loolu?
Ci ñu jàpp indi leen. Ñu agressé woon démb zone de captage, avril lañ leen libéré prison.
Bàyyiwaat nañ leen.
Avril lañ génnoon prison.
Dañ leen a tëjoon.
Waaw.
Ñu génnaat.
Grâce présidentielle.
Moo leen génne.
Waaw.
Xam nga nag, benn précision maa ngi gis ci réseaux sociaux yi. Ay nit yu ñuy photo.
Waaw.
Ñi ngi leen summi. Ñu tekk ci benn bureau, su ma juumul gendarmerie la.
Waaw.
Ñuy wax ne ñii ñooy ñi doon agressé zone de captage.
Foofu du fi de.
Déedéet.
Du ñoom, non, fii la sax, fii la.
Fii la sax.
Fii la, mais kaay bokkul.
Waaw, mais du ñoom. Du ñoom. Te ñi génnee seen photo siiwal ko, tooñ nañu leen. Ñi photo yi ñuy gis, ñaari nit summeeku, am ko xam ne dafa takk ay ndombo ci ndigg li. Du ñooñu ñoo doon agressé keroog zone de captage.
Kooku moo ëpp ki yoroon kii bi de.
Ñooñu leneen lañ leen jàppe woon. Bëgguma cee sori, mais am na leneen luñ leen jàppe woon.
Mais loolu ku ko photo.
Tooñ na leen. Te ku ko mën di photo it, def na lu ñaaw.
Waay.
Biir gendarmerie la ñu nekk.
Gendarmerie, ñun suñu.
Suñu biir gendarmerie.
Dañoo am kii yu mel noonu.
Lan ci?
Yooyu ñu sol noonu.
Tenue.
Yu bees yi, waaw. Te yu suur muy xëy romb naa leen.
Ah bon?
Waaw, yu bees la, waaw.
Réer naa de, man de maa ngi yaakaaroon beneen dëkk la.
Non, fii la.
Mën naa nekk it.
Non, fii la, fii la.
Fii la.
Waaw.
Ah, kon baax.
Fii la.
Ok.
Fii la.
Ñi nga xam ne ñoo agressé woon nan Baas waay, kii Sidi Baas.
Waaw.
Mooy boy bi ñu jëloon motom bi.
Scooter bi.
Voilà, ñi ko agressé woon.
Waaw, waaw, zone captage, waaw.
Waaw.
Kenn ci moom lañ jàppagum.
Ibou Diouf. Moom lañ Ibou Diouf, Ibrahima Diouf.
Ibrahima Diouf. Waaw.
Moom lañ jàppagum ci information yi am, mais photo yi ñuy circuler du ay agresseur. Dañu bàyyi tooñ.
Dëgg la de.
Voilà, day ay borom njaboot lañu, am ay mbokk,
Ñooñu su ma juumoo sa seen procès, est-ce que du tey la war a nekk?
Ndeysaan.
am lante ak yoon.
Ndeysaan.
Yoon nekk ci di lijjanti.
Ki leen photo.
Agressé wuñu, rayuñu.
Ki leen photo.
Buñ ca noppee nag ñoom nañu lijjanti ki leen photo.
Loolay cas bi nag.
Ñoom nañu lijjanti ki leen photo.
Nañ lijjanti tamit njaay moto yeeg sareet yi biir Ndakaaru.
Fuñ jëm.
Njaay daa am ñuy liggéey ci moto yi. Cak-cak di liggéey di liggéey. Am ñoo xam ne ay passionné moto lañu, am ñoo xam te ne agresseur lañu.
Scooter yi moom seen image moom mu ngi yàqu te bàyyiwuñ ci xel. Fi toll nii ku dawal scooter am ku nekk sa ginnaaw, boo rombee nit ñi mooy ñu ngi lay éviter. Xaw ma ndax xam nañ ko waaw wala déet.
Teg tànk.
Boo rombee nit ñi, maanaam ñaari nit ñu toog ci scooter, boo rombee nit ñi ñëpp a ngi lay éviter. Xaw ma ndax ñoom xam nañ ko waaw wala déet.
Mais sama problème fondamentalu agression xam nga lan la? Ñaar: yar bu bon ak ñàkk liggéey.
Ñàkk jom.
Mooy yar bu bon ak ñàkk liggéey.
Ñàkk jom surtout.
Boo amee éducation bu baax war ngaa xam ne ñàkk warulaa tax a ñànki. Lu ñëw danga koy muñ. Bu fekkente ne foofa dafa sooxe ba noppi nag amoo ci loo jàpp, war a faj soxla, bul sonn heure buñ la dugalee jël génneewaat la nga def lu la fa delloowaat.
Maa la ko wax de.
Il faut que ñu wutal nit ñi ci lu ñu jàpp, Ababacar.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Buñ leen ko joxee ñu am jomi jàpp ci. Boo amee yar bu baax moom loo moomul moomoo ko. Mais bu fekkee foofu daa am problème ba pare amoo ci loo jàpp, ah lii rek lay mujj.
Kii Ndiaye, les maires yi ñu mujjee fal nii dañoo kiiwagul fonction wala? Mais baan am na jot trop de ci maire. Baan day déglu xalaas gi, baan day participer, daf may envoyer message naan ndax yéen a ngi góorgóorlu.
Moom mi ngi commentaire de.
Ama ñoom ama maire yi ban problème lañ njëkk am fi mu nekk nii?
Dañoo jëlagul fonction wala?
Bureau municipal bu ñu validé loolu moo njëkk doon seen problème.
Baan am na jot trop ci maire. Ah, maire bu ñu dégg pire nga xam pire ak la la fay xaar. Nga yeew di déglu ay dédicace naan ay ndax yéen a ngi am jàmm ak ndax yéen a ngi kii, yéen a ngi góorgóorlu. Baan maire bi nga laaj bañ jox la ko. Fexe faa nekk père de.
Te moom ba léegi mi ngi ci xalaas bi de, ba léegi nii. Ma ngi lay wax sax photo ba gendarmerie la. Mi ngi wax ba gendarmerie la. Ndiaye. Ndiaye. Sàcc ba ci aéroport démb.
Waaw.
AIBD.
Waaw.
Ñu ne insécurité bi foofu la commencé.
Waaw.
Booy dugg ci biir dëkk bi.
Waaw. Ak booy génn.
Nan déglu. Ayca.
Ñu déglu.
Waaw, man dama doon ñibbi si Italie. Waaw, maa ngi waroon am vol 2 heures du matin, Neos bi ñëw Italie 2 heures du matin la waroon a départ. Léegi nag bi ma ñëwee ba enregistré samay bagage yi, boobu nag dafa fekk ñi des bareetuñu daal, ma yàkkamti nag. Léegi nag bi ma enregistré ba noppi, fi nga xam ne fi la ñu war a embarquer, fi nga xam ne fa ngay mujj daal pour embarquer, parce que avant ngay dem foofu am na ay kii, ay gendarme yu ne ci kanam, genre bureau yooyu noonu. Foofu noonu fa ngay joxe sa passeport ak séjour yi, ñu photo la xo vérifié waat yépp. Léegi nag foofu noonu bi may ubbi sama pochette, man bijoux yi mi ngi ci, maa ngi janoog bijoux yi, ndax moo samay document laa boole, passeport yi xale yi ak samay séjour yépp moom laa boole. Léegi nag bi ma ñëwee, xam nga foofu nag boo fa jógee après ci ngay dem fi nga xam ne fi ngay teg sa sac pour mën a dem salle d'attente. Léegi foofu noonu bi ma ñëwee nag, loo yor da nga koy teg. Xale yi, sama doom yi sax dama ne leen bu ngeen takk ceinture, ndax foofu loo fa yor da nga koy teg. Léegi nag ma ñëw teg sama sac, ñu jox ma bool ne ma tegal sa sac, ma teg sac bi. Xale yi sac yi ñu oddoo woon ñu dindi ko teg ko. Léegi man ma jàll, xale yi jàll dem taxaw di ma xaar. Man ma ñëw di jàll, mu sone. Bi mu sonee ñu ne ma retourner, ma retourner. Ñu ne ma summil say dàll nga teg, ma summi dàll yi. Ñu dugal ma ci beneen bi mu taqalool, ñaar la. Beneen boobu noonu dañ koy xaw a tëj nii. Bi ma duggee, ndaw si jàkkaarloog man ne ma yëkkatil say loxo. Ma yëkkati samay loxo, mu xaw a mel ni ku ko tëj, ubbiwaat ne ma génnal. Bi ma génnee muy fuye sama doom ji. Léegi nag bi ma paree foofu rek, ma daal di jël sama sac à main rek téye ko rek dem xool fan lañ war a embarquer. Waaw, foofu nag lañ jëlee or bi, ndax man bi ma ko jëlee sac à main bi génn, léegi di xool fan lañ war a embarquer. Bi ma génnee fu ma dem ñu ne ma du fii, Neos bi du fii. Mujj gi ñu ne ma da ngay wàcc ci suufu escalier yi. Boobu maa ngi tiit sa vol bi war a dem. Xam nga li ma la wax. Léegi nag foofu noonu ñoom la ñu roccee or bi, valeur u 2 millions lañ ma jëlal. Waaw, valeur u 2 millions lañ ma jëlal.
Dégg nga de. Ndiaye.
Ah, na porter plainte.
Waaw, dem na de instant ma nga bitim réew.
Waaw, mais na porter plainte, gars yi def enquête interne. Dinañ xam fu yëf yi jaar.
2 millions duy caaxaan de.
I waaw.
2 millions duy caaxaan de.
Sàcc gi ci aéroport rek ci port tamit day
Léegi yow mi tàmm tukki, or bi fan lañ ko mën a war a mën a jële?
Waaye yow mais Njaay mi ah daa gis nga Njaay, nit ku la dul tooñ bul ko tooñ. Duma GP ba nga may laaj or bi fan lañ ko war a jëlee. Yow mi tax mu tukki la li nga tukki, man dama ko tukki. Yow lu tax Njaay, yow lu ñëw rek nga jéem ma sacrifier, bëgg maa wax loo ci oru jàmbur bi pour ma wax la, parce que yow xam nga ne man boo wax du ma xalaat, damay jékki-jékki rek wax.
Da lay tayle.
Nga laaj ma question yu pertinente yi, ma jékki-jékki rek tontu ci.
Wóor yaa da lay jaay.
Laaj ko baan moom mi ne Italie di wut ay partenaire, ba baana nga Italie nii di wut ay partenaire, laaj ko or bi fan lañ ko mën a jëlee fi mu toll nii, baan mën na la ko wax.
Pire ba Parma.
Waaw, Parma da mayam.
Ban tekki na. Macha Allah.
Njaay.
Déet, demuñu de. Or bii ñu sàcc aéroport, nañu wax ku ko sàcc.
Waaw. Ah, kan moo koy wax man?
Ah, dinañ ko lijjanti de.
Ah.
Ah, yaa fi wax dara ci or de, or yàpp ak xaalis moom am na yow mii loo ci wax.
Ah, en tout cas li leer ba leer daal mooy fa mu jaar moom, lu fa jaar lu ne ci biir moom dañ koy gis nii, xaw ma nag.
Fi mu jaar la ci ordinateur yooyu.
Waaw, fi mu jaar. Waaw, dañ koy gis nii.
Léegi nag kilifay aéroport bi nañu dimbale, parce que lii femme bi wax nii rafetul ci képp kuy liggéey aéroport.
Waaye.
Bu fekkente ne am nañ ci information bu leer ci ndax li femme bi wax dëgg la wala du dëgg, wala ndax xam nañu fu or bu féete, nañ ñu ko leeralal, ndax du pour sax moom mais ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi tukki seen xel mën a dal.
Surtout.
Nañ ñu dimbale jox ñu ay leeral. Kii nee na ma ordinateur am la def ci valise am, mu jàll fa bagage yi jaar du sut la. Ba mu yeggee nee na bi muy récupérer bagage bi mu njëkk gis mooy dajji nañu valise bi.
Yàgg na.
Valise bi nee na romb na ko ay yoonu yoon, mu naan du sama bos, sama bos, dama ko kànnaar, dama ko kànnaar.
Fekk nañ dañ koo daaj.
Ba ñëpp jël seeni valise, mu yëkkati bosam, gis ne bosam la, mu xool gis ne rocc nañu ordinateur mag ba.
Xam ni moom. Léegi ana caméra yi ne ci aéroport bi moom lan lay jëriñ? Ñu ko toppaat xool ko.
Ah, war nañ ko lijjanti de.
Bu dee bu fekkee aéroport bi yëpp dañ ko sécuriser, ay caméra yooyu yëpp am na fa, est-ce que duñ
Ca sut ba.
Fii laa la koy waxee, aéroport ak port lañ fa ña fi càcc gi mel jéggi na dayo.
ko toppaat xool ko?
Li loolu li fee sàcc bu amul fenn. Amul fenn.
Aéroport ak port ñi fa càcc gi mel jéggi na dayo.
Ndiaye, fan moo ëpp sécurité Sénégal?
Gorée.
Gorée, ah, waxal nga ko waaw.
Gorée moom bu la nit cambriolé da ngay xëy dem ca moom.
Présidence fu ko ëpp sécurité? Fu ëpp sécurité? Palais.
Gorée.
Ah, Kalidou Koulibaly fa lañ jëlee téléphone ci bale
Palais. Waaw, kon kay jeex na. Ok,
Réew mi daal,
Koulibaly.
fa lañ dóoree kal waaw.
réew mi fenn nga mën a dem mucc ci agression kaso.
Muy
Ah,
Kaso. Fenn nga mën a dem mucc ci cambriolage muy Gorée.
dégg naa ay boy yuñ garde à vue, garde à vue leen, war leen a yeewi. Commissaire bi teg booy di leen yedd, di leen sensibiliser.
waaw.
Ay jeunes ngeen waa wuti leen lu ngeen def vraiment yii dañ leen ñaan bu mu leen fi indiwaat ak yii. Dégg naa lampo sax moom commissaire bi naan booy yi see di ngeen fi yàgg nag, danañ leen doon yeewi. Dégg naa commissaire bi lambee poste bi fekk ci dara naan booy yi see kon di ngeen fi yàgg nii rek.
Ok.
Bo dañuy toogaat booy yi
Ndiaye.
Waaw.
booy yi de duñ dégg.
Ndiaye, ñu daw rapidement, daa am benn xalaas bu ma bëgg a jox Abba balaa muy dem.
Acca,
Ah.
Mais Fatoumata Ndaw mi mooy ki ma fa doon déclaré keroog, Ndiaye, dafa réer.
lu mu def?
Ngum Saan doon jàngi jee Thiès, moo ngi am après ay 10 ans, 11 ans.
Waaw. Aha.
Mais xale bi dafa feebar, Ndiaye, maa la koy wax sànq. 10 xaw ma 11 jours ngi nii jëlul ay garabam. Yaayam wax na ak ki nga xam te ne moom moo koy suivre, assistante sociale bi. Moom tam dina wax ci élément bi.
Ñu déglu ko.
Ñu déglu.
Aïcha.
Waaw, man maa ngi tudd Mame Diarra Kandji. Sama doom dafa génn fii keroog sudi ci suba. Bi mu génnee keroog sudi suba nag, ànd ak ñaar rak, magam bu jigéen ak rakkam, beneen rakkam, ñu daal di dem ñëw si ba si buntu kër gi. Mag ji jigéen ji ni ko: "Man damay dem dugg tata, yow nag awal nii nga dox." Moom mu dox dem, mag ji dugg tata ak rakk ju ndaw ji ñu dem. Ba mu wàccee la ma ne: "Yaay, man de Fatou Ndaw ñëwul tey jàngi." Dem nañu fu mu yendu, gisuñu ko. Bi ñu wàccee tamit gisuñu ko. Yëpp wër naa ko man tamit, man ak ñoom bu bët set. Ma ne ko: "Waa demal, mën a am xëy na dafa guddee woon rek, guddee mën na am mu fanaan fu muy añee ak yooyu." Mu dem, gisaatu ko. Bi mu wàccee ay midi 1 heure, mu ñëw, mu ne ma: "Man de gisuma Fatou." Muy àjjuma. Léegi si ngoon gi laa dem si kër papa musante, mu ànd ak moom ñu dem fële police bi ñu déclaré. Ah, ñu jox ko reçu, mu ne ko téye ko noonu lu si am daañu ne. Booba léegi nag maa ngi dem di dikk rek, fu ma dégg ni am na ko mun rek maa ngi fay dem. Moom nag daal dara méttiwu ko tamit, naq dara naqariwu ko. Bu muy génne tamit da doon jàngi. Fatoumata Ndaw, Maam Jaara Kanji, man maa yaay. Papa mu ngi tudd Papa Aline Ndaw, mu ngi sol benn body bu bula, mu fas ko fii ci kan ak jiin. Ma nekk ma papa mu ngi seen kër, yàgg na boobu 2 at ak léegi mu ngi seen kër.
Assistante sociale la district Thiès.
Le kaw Fatmata Ndaw laa la doon wax. Fatmata Ndaw mooy xale bi dëkk Ngum Saan noonu te réer. Waaw, suñu malade la. Donc benn xale la boo xam ne dafay jël ay médicaments tous les jours. Donc Fatmata Ndaw benn xale la boo xam ne yàgg na di suivre nag ci ñun, wax dëgg yàlla. Day jël ay garab tous les jours. Démb bi ñu calculer, yaayam moo ñëw man sama bureau. Dégg naa ko nag gaa xalaas. Mais yaayam moo ñëw, Maam Jaara Kanji moo ñëw expliquer ma bu baax situation bi. Wax ma ne xale bi dafa demoon jàngi. Bi mu jàngi jee ba tey la gëj a ñëw, gisuñu ko. Déposé nañ ay plainte, ay gendarmerie, police et tout ça. Léegi nag comme que jàlloon na xalaat, ma attiré seen attention daal. Bu fekkee ne nit ki mun ki ko téye fu mu munti ko téye, xaw ma nan la ñuy jàllalee benn message buy wane que ne xale bi elle est en situation de danger, parce que jëlul ay garabam, ça fait 10, 11 jours. Tey jii may wax ak yow mooy 12e jour, parce que buy jàngi du yóbbaale garab yi. Donc toute la famille est, xam nga, ñu ngi ci situation boo xam ne bu doy waar daal.
Dégg nga Ndiaye Aba.
Dana xaw a metti. Doo mën a wax feebar bi ko dal. Xam nga Sénégal moom dañoo gaaw ci sajj xef nit. Maanaam stigmatiser doomu aadama. Mais daal nañ ko jàppee noonu.
Waaw.
Dafa feebar. Nekk sous traitement. War di jël ay garabam.
Chaque jour.
12 ans la am. Wala 11 ans. De daanaka 10 fan ak lu teg a ngi jëlul garab yi.
Jëlul garab effectivement.
Foofu nag luñ mën a yem ci wax ji. Ku ko tëye wala ku xam fu mu nekk. Nañu dimbale jokkoo ak ay mbokkam. Wala mu jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17.
17 17.
Def waay.
Fu fekk ñi dër yi niñ mën a mottalee waxi jàmbur.
Yooyu parce que dañuy mottali
Yow maa ngi samay numéro, doo bàyyi ma eggale.
Parce que da nga dul bàyyi ma commencé samay numéro. Dañ ñu yeggali, faaw ñu leen yeggali.
Aba.
Nga ni classe bu jeex de laa gis fii.
Yenn saa yi daan toog fii naan déglu leen xalaas bu baax. Ñi dawal nañ taxaw. Yow Ndiaye. Cas bi. Ndiaye, cas bi Aba dafa concerné ñeenti nit. Benn waay bu ñuy wax Modou Lamine nekkoon bitim réew. Benn xale bu jigéen bu tudd Aïssata Jonn, ñu koy wax Aïssa. Mu nekk di liggéey ci wàllu immobilier ca Thiès. Benn waay bu ñuy wax Mouhamed Dieye ak ku ñuy wax Mariama Sarr. Mouhamed Dieye moo takk Mariama Sarr. Ñu nekk Mauritanie di fa sëy ñoom ñaar. Ba benn moment ñu am problème, Mariama Sarr fay ñëw seen kër Waalo. Bi mu fayee nag dafa jaale ëmb.
Jëkkër jaa ko ëmbal.
Waaw. Ci li jëkkër ji wax.
Kon jëlaale ko, da ko ëndaale.
Waaw, dafa maanaam fekk na ëmb na quoi.
Ah waaw, da ko ëndaale.
Mariama Sarr jógee seen dëkk Waalo, ñëw Thiès nekk ak benn xaritam bu ñuy wax Aïssatou Jonn, moom mooy Aïcha. Fekk Aïcha moomu nag ci li mu wax aussi jëkkëram mooy Modou Lamine ma nga bitim réew. Mais ëmb na ba toll moom tamit ci 7 mois.
Moom it jëkkëram ko ëmbal.
Waaw.
Ki nekk bitim réew.
Ci li mu wax. Ñu dem ba benn instant Aïcha def fausse couche.
Aïcha mooy ki nekk Thiès.
Waaw.
Waaw.
Ëmb bi yàqu.
Te jëkkëram nekk bitim réew.
Waaw. Ñu ne Mariama moo ne ko bul wax sa jëkkër ni ko def nga fausse couche. Dégg nga wax ji. Nañ gàdd li ma ëmb man, bu ñu wasinee ñu xool nu ñu def, maanaam ci wàllum marchandage. Fa la dil ba commencé.
Dil.
Kële ci bitim réew di yónnee ay ordonnance.
Te xamul ne jabaram def na fausse
Te xam na ne jabar xamu ko. Ndeke de kee lañ ko doon yónnee ay ordonnance am ak ay yooyu ba kee am doom. Mouhamed Dieye yëg na ko, ñëw na hôpitalu Thiès, ngénte na kële. Moom tamit ngénte na, joxe na tur. Njaay, histoire bu compliqué boo xamante ni xam naa ne fii ba semaine prochaine moom du ci gaaw a jóg.
Lii kay compliqué na ba pare.
Compliqué, compliqué.
Lii kay passe compliqué na ba pare.
Ñëpp wax nañ ba mu des Aïcha.
Aïcha moo ci kan? Mooy Téléphone fausse couche.
Mooy ki nekk Thiès. Waaw.
Te xaritam bi ne ko dinaa jox sama ëmb.
Waaw.
Dafa am lu mu ko digoon pour mën koo jox doomam.
Ñoom daal wax nañ daal ba ay waxu 2 millions daal jàll na ci.
La ilaha illa.
Dañuy déglu Mohamed ba pare.
Ayca.
Man soxna si dañoo nekkoon Mauritanie lañ nekkoon. Après bi ñu nekkee Mauritanie, man ak moom mu fay si bi mu fayee sax, bi mu ñëwee Mauritanie instant bi ñu amee problème mu fay, mais bi mu fayee génnul Mauritanie. Si fayam boobu si la ëmbee nag. Fekk ma bi may annoncé dafa ëmb boobu maa ngi biir Dakar. Après mu ñëw village, mu ñëwee village mu nekk fii, nekk fi, nekk fi, nekk fi, nekk ba ma ñëw fekk fi, ma ñëw fekk fi. Après mu nekk, ñu nekk man ak moom nekk ba à la fin mu am ak ma ak sama yaay tuuti réeroo, ma jël ko nag yóbbu ko Sénégal. Moom Waalo la dëkk, Richard Toll. Léegi bu mu nekkee Waalo, nekk Waalo, man ma dem gàmmu, dem Nouadhibou bu jël sama daayira nu dem gàmmu ji.
Bi ñu gàmmu jee, ñu nekk fa, nekk fa, nekk fa, ma jógee gàmmu dem Dakar. Bu ma demee Dakar, dama kaa wàcc Waalo, ke wàccee Waalo, ñu dem a dem bay si biir campagne yi passe campagne électorale yi, si la ñu amee benn problème bu ndaw man ak moom. Ñu toog 2 semaines déggante wuñu. Ndeket li ñu déggantewul, moom dafa ñëw Thiès. Bi mu ñëwee Thiès nag, ci 2 semaines yooyu bi mu ñëwee Thiès, ma woote seen dëkk, benn xaritu yaayam ni ma mi ngi Thiès. Après ma woo ko, dégganteeg moom, commencé déggante bay 19 février man ma ñëw fi. Bi ma fi ñëwee 19 février, si 19 février bi mu fi ñëwee, ñu commencé waxtaan, mais dafa am ku ko fi dalal, xale bu jigéen tudd Aïcha. Man bi may ñëw, parce que daf maa waxoon ni moom mi ngi dëkk kër papam, rakku papam mi ngi Thiès, mais dafa am benn xale bu jigéen bu mu dëkkal. Man nag xaw ma woon nag seen dëkk nu mu demee ñoom ñaar, parce que bi mu ñëwee fo daf maa wax ni kii goro papa ma, kii belle-sœuru papa ji la. Fekk au lieu c'est pas vrai, xale bu jigéen bi la xam ba xale bu jigéen présenté ko yaayam, ñu nekk xale bu jigéen bi jëkkëram wala copain moom, xaw ma dafa ëmboon ko, ki ko ëmbaloon, xaw ma jëkkëram wala copain mi ngi woon extérieur. Léegi nag bi xale bu jigéen bi mu ëmbee, dafa am 7 mois, am fausse couche, doom ji dee si biir, ñu dindi ko suul ko. Léegi moo sama jabar ji, fekk sama jabar dafa ëmb sax, moom tam mi ngi toll si yaakaar naa ay 8 mois yooyu presque wala 7 mois yi demee. Léegi mu ne xale bu jigéen bi, li ma xale bu jigéen bi nettali, moom tamit nettali sama jabar nettal na, mais li ma nettali aussi après naa la ko mën a wax, parce que cas bi moo xaw critique. Xale bu jigéen bi ni ma sama jabar moo ni ka bu mu wax ji papu doom ji ni ko doom ji dafa dee, moom sa amee doom ji naka jox doom ji, mu war ne ko mel na comme moo ko jur. Léegi nag sama jabar su demee hôpital, mën naa ko yóbbante ordonnance. Léegi nag bu defee benn visite, danay woo ko góor ki ni ko sa jabar mi ngi def visite, comme jabar moom mi ngi def visite te sama place jabar. Su defee écho, ñu envoyé ko écho yéeg yëpp. Xam nga xale ba ko jigi góor gi itam di toppatoo jabar ji, ndeket li ñu toppatoo noo ngi koy jox sama jabar, ñoom ñoo ngi si teg seen di loola xam. Ñu dem di dem di dem, man yëguma si dara. Ñëw naa Thiès, xale sama jabar nee na bi mu ñëwee Thiès waajo na ma ko wax, mais manuma ko woon, dafa am gàcc. Ma ñëw Thiès toppaka kaa bi di yéeg ak wàcc, di yéeg ak wàcc, bi ma waaw di yéeg ak wàcc, waxuñu ma dara nag. Ñoom ndeket ñoo ngi Thiès di lijjanti loolu. Léegi bi xale sama jabar ji amee.
Xalaat Njaay.
Xalam demoon na bay neex.
Buum nga dog.
Suba nañ ko eggali parce que Mariama tamit wax na.
Mariama mooy ki jóge woon Thiès. Ki jóge woon Gànnaar dem Waalo, jóge Waalo dem Thiès.
Mariama mooy ki jóge woon Waalo. Waaw, wax na fi mu xamante ak waa ji, mais Mariama amul benn moment boo xam ne yaa ngi koy interpréter ci wàllum histoire bi mu ciy wax.
Tu ci nga.
Moom daal neen loolu du ci wax. En tout cas daal mi ngi xaar Aïcha ba Aïcha wax.
Moom mu soog a wax.
Bu Aïcha waxee, moom dina wax. En tout cas Aïcha, elle n'ose pas parler, mais moom daal wax na histoire am ba ci doom ji nag am na lu mu ca wax. Suba dinañ ci.
Yaa ngi ci ay problème yoo xam ne tey fi ñu toll nii kër yëpp ci lii la ñuy yendu. Lu Aïcha war a wax, lu Mariama war a wax.
Waaye li ma la mën a Li ma la mën a wax mu leer daal mooy Ndiaye, xam nga maanaam terminus, lu tax mu nekk terminus. Fin ba mooy ki nekkoon Italie.
Waaw.
Moom daa mujjee ñëw récupérer Mariama moom.
Waaye yow lii kenn du ko jouer film.
Yóbbu ko gàlle no stress.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Heure bulletin jot na, doo teg dara.
Ci yow. Da ngay bind.
Man bàyyi naa mbind mi.
Ah, da nga.
Bàyyi naa mbind.